أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين. Ñi ngi sant Yàlla te julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm Mawlaana Cheikh na Ahmad Tijaani Sharif mi nga xam ne mooy xalifaam, di gërëm seen xalifa ñoom ñaar di Mawlaana Cheikh Ibrahim Niass, di nuyu mboolem mbokki taalibe foo nekk. Tey wax ñuy suma audio bi, képp ku ko jot nag ma ko jottalil ba ki ka sabab déglu ko ci ay noppam, muy Abim Ndiaye. Abim Ndiaye ñu gën koo xam ci Cheikh Abim Ndiaye ca Kaymoor. Ci vidéo boo xam ni def na ko, te sababu vidéo bi du dara lu muy tooñ ak yëngal fitna ak tasaare taalibe yi, waaye du benn le leen, du boole leen. Ndax dafa def benn vidéo, ci biir vidéo bi départ bi rek wane na ñàkk teggin, wane na xamadi, wane na ñàkk yar, wane na ñàkk bañ xàmmee Yàlla ci jaamam yi, ba tax mu wax wax ju rëy nii: ab naar moom, man naar moom du ma jiite. Loolu nag mooy réere Yàlla dëgg. Yàlla moo yor mbootam, moo koy wàcc ci kaka neex. Yoonam nekkul ci naar ak soose, waxtuma la ak seru xulle wala bambara. Yàlla moom fu muy wàcce mbootam rek la xam, jaamam it rek la xam. Abim Ndiaye nag ci départ vidéo bi wax na loolu. Loolu nag day wane ñàkk yaram. Yàgg nay dagga sante nag ci réseaux sociaux yi, di xas ay nit, di joxar bi ay nit, di junj ay wax yoo xam ne lam doon junj nag teersi na, kam doon junj yegsi na ci kawam. Waaye nag bu fàttali ko woon li Mawlaana Cheikh Tidiane waxoon ni taalibe yi moytu leen di lorante ci seen biir, man ngeen di lor te da ngeen di lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonentu nee na samay taalibe bu ñuy lorante, man yow Cheikh Tidiane waxal sa taalibe yi bu ñuy lorante, ndax bu ñu lorantee man la ñuy lor. Yow tey lor nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lor ji mooy lan? Mooy mag ñu baax ñooñu nga xam ne ñoom ñoo toppoon Cheikh Ibrahim bàyyi ko Mauritanie, muy dawaaliya, muy xeet wu tedd, seen maam indi tariqa Tijaan, ñuy xenc saa'ibil fayda ba mu feeñ ci Sénégal, ñu ñëw sukk ci ronu bàyyi te boolu ñu ko rëy, jox ko seen bopp. Ñooñu boo doon wax ci ñoom, waxal ci ñoom lu rafet li bàyyi wax ci ñoom. Boo gisoon lu ñaaw sax nga mën koo nëbb, nga mën koo muur, wax lu baax yu baax yi Baye Niass wax ci ñoom moo gën ngay wax ci ñoom ay wax yoo xam ne waxu fitna la. Te seen ay njaboot ñu ngi dund di liggéeyal pays bi guddeeg bëccëg, di sàkk ngërëmaan ak pays bi, di liggéeyante njabootu Cheikh Ibrahima yi, di liggéeyal njabootu Cheikh Ibrahima, te ay shérif lañ. Ñooñu boo mënul wax ci ñoom wax yu rafet nga noppi, moo gën ngay yee li nga xam ni fitna rek lay doon. Tudd nga ci sa biir wax nag Mouhamed Lamine Ajakani, tudd nga Tilmisi mi nga xam ne moom la ñu denc fii ci Rawdu Baay, nga xam ne moom rek moo ko amagul. Tudd nga Seydi Mouhamadul Mishri, tudd nga tamit Cheyqaani. Tilmisi mi nga xam ne Baay nee na ñaar ñi ma gën a jox ci seen alal, kenn ki Tilmisi la, ba turam ñu bari xamuñu ko, ndox lu muy Tilmisi, Tilmisi suma taalibe, suma taalibe, kooku am na woy wu rëy. Kon nag bu gisee sax lu ko gagloo ba mu ñëw di laaj Baay, laaju ko ko woon pour jéem a gagloo Baay, déedéet. Taalibe bu ñëw ci sëriñam la soxla ndollal. Loolu nag boo ko mënul dégg da ngay noppi, waaye bu ko jéem a attewoo comme ni nga ko gisee yow sax, ndax yow sa gis-gis baaxul. Ñaareel bu Mouhamed Lamine Ajakani, Mouhamed Lamine bi ko Baay di wax lam ko doon wax noonu naan ko yi ngi fiy dégg ndesit kese la, loolu du noonu woote, parce que taalibe bu soo bu bees la.
Te ay mazub ñoo fa nekkoon, seen ay yaram tàng. Bàyyi ne ko wax yi ngay dégg ay waxu ndesit kese la, ay waxi mazub kese la, bu mu la tënk yow. Loolu sëriñ buy jàjji taalibeem, sëriñ buy wax taalibeem, te taalibe ba patt dàllam sax moo la gën, gën ko loo gën. Taalibe boobu defal attention ci moom, ndax yoroo woo maqaamu sëriñ bi te yoroo woo làmminu sëriñ bi. Boo bëggee toog place sëriñ bi waxee noonu, boo moytul di nga tooñ. Ndaxte Jawaahir Rasaa'il bii boo ko toppee, am na mag ñoo xam ne bàyyi wax naan ñoom wax yoo xam ne wax yooyu boo ci tiimee da nga naa xay ndeke wax ji ndax am na. Waaye dafa tax wax mag ñi nekk ñu bon? Déedéet, patu dal la mag ñi ñoo la gën, ndax liggéeyal nañu bàyyi ba am seen ngërëm ñoom. Yow nag doo am mukk ngërëm la Baye Niass. Baye Niass taxaw ni la gërëm naa la, loolu moo amatut. Te ñoom lu mu bon bon am na fu leen bàyyi tagg, même bu dee benn yoon la, sant leen, gërëm leen. Kon nag boo ne du ma topp naar, yemu ci ba nga naan naari nii lañ yàgg mel, da nga xàmmeewut yow lu xew moo tax. Boo jëlee ki tax nga wax wax yi, du kenn ku muy ki nga tuddee bëkk néegu Muhammadul Mishri. Ku mel ne Muhammadul Mishri, ku ko bëkk néegu wàcc nga. Waaye nag da ngaa xàmmewu taarixu foofa, moo tax nga jaxase sa jaxase yu rëy yi nga jaxase. Waaye da ngay laaj ñu xam taarix ñu wax la. Ci sa biir wax it xamle nga bëkk néegu cheikh boobu, te ki nga ci jublu mooy Cheikhul Xayri. Xamle nga ni mës na woote maqaama, bàyyi mu ne non, nañu wax maqaama boobu doomu Muhammadul Mishri la, waaye du moom. Ah, ragalal Yàlla Abim Njaay, Abim Njaay, ragalal Yàlla. Man nag Abim Njaay yaakaaroon naa la sa xam-xam bii ragal Yàlla mi ngi ci, waaye ndeki baree xam-xam ragal Yàllaa ko gën. Waaye nag nii rek lay demee, ndax ki ñaan bu ya borom yàgg denc ci xolam, ki ñaan googu bu ko borom dindiwut, yàgg-yàgg dana feeñ ci cëram te dana feeñ ci làmmiñam, ndax gémmiñ guy nàcc lay doon te boromam du wax jàmm. Nëbb ki ñaan ci xol nag ngelawal ak gëléem dong la, loo nëbb nëbb ci kaw la jëm. Ngelaw ak gëléem nëbb nëbb du ko teree jolli ci kaw, te ngelaw ak gëléem kese la, moo tax jolli rek la mujjee, moo tax nga mujjee fii. Dàgg sant yi nga yàgg dàgg sant nag di sànni booy wax ñiy woote bàyyi di yàgg junju cheikh, léegi nag yegg si nga tudd nga ko. Kon wax ji nga wax nga ni Cheikhul Xayri, wala wax ji nga wax ni kooku di bàyyi ne rek kooku di woote du moom, doomam la, doomu Muhammadul Mishri la, yaa ngi wax loo xamut, ndax cheikh waxul ci kanamu Mishri, waxul ci kanamu Baye. Ba 75 bi Mishri génne àdduna, ndax moo Baye 21 jours la ñu rawante. Waxut 76 ba 77 ca la wax yi muy wax lay feeñ, ca la feeñ la bàyyi warlu woon madrasa boobu di madrasa Muhammadul Mishri, ca la feeñ ci loxo Mawlana Cheikhul Xayr. Te loolu mooy lan? Mooy nuubu ana fil ism, wuutu leen ma ci tur bi, wuutu leen ma ci tur bi. Allahu Yàlla laa yaqta'u madatukum, Yàlla du dagg mukk seen mëdët. Madrasa boobu Yàlla warlu woon loolu, madrasa boobu la Mawlana Cheikh du Xayri feeñ. Madrasa bi bàyyi warlu woon ne nii mani la Misri uutu leen ma ci tur bi, nuubu ana fil ism, Yàlla du dagg mukk seen mëdët. Madrasa boobu noonu mëdët bu fay wàcc du nekk mëdëtu caax. Mu des benn nag, nga xàmmee madrasa ba ak ña bokk ca madrasa ba, ak nga xam waxuwaayu madrasa ba, ak nga jaxasoo waa madrasa ba bokkut ngay dégg. Léegi nag wane na lu réere ku réeree madrasa boobu nag muy madrasa Muhammadul Mishri, te foofu la Mawlana Cheikh Abdul Xayri feeñ. Cheikh Abdul Malik nettali na ca Maata Mulaan, mu ni Baay dafa wax ni inna Allaha istara Muhammadul Mishri wa Maata Mulaan, Yàlla jënd na Muhammadul Mishri ak Maata Mulaan. Kon ndaw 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 marchandise bu cher, marchandise bu cher ba Yàlla di la jënd muy Maata Mulaan ak Muhammadul Mishri, ndaw marchandise bu cher. Marchandise boobu nag nga xam ni meññeenteef bu bon du fa ne, meññeenteef bu ñàkk teggin du fa juddoo. Kon nag yow madrasa boobu xamoo ko, madrasa boobu la bàyyi garanti woon. Keroog bi nga xamante ni Seydi Mouhamadul Mishri génn na àdduna, Imaam Hasan a ngi nettali, mu ne bàyyi daf ko wax ni haada rajulu, góor gii, atqabatu xayaati, atqabatu xayaati, sama dund gi rek a ko mës a sonal. Mu ni Mouhamadul Mishri dundam gi rek moo ko mës a sonal.
Moo tax bi ko bàyyi di tagg daf ni ka habiban soppe bi, safian ku sell ki, naafiqan mutaqarriban, soppe la, ku sell la, te ku Yàlla la. Koo koy kan? Seydi Mouhamadul Mishri. Jawaadan ku tabe la, kariman ku tedd la. Bal yadaawu ñaari loxoom yooyu Mouhamadul Mishri xamaawu comme niir la. Ay waay, nga xam ne kooku mësta am dara, li mu yor yépp kan la ko jox? Mawlana Cheikh Ibrahim. Moom moo doon wax ni su ma yéegee ci baagu Mauritanie bi, ñu ni oto bi na arrière, dama naan du ma dem ci bàyyi di dellu gannaaw. Moom moo waxoon laaj leen ma lu ma gën a neex Sénégal. Ñu ne ko lu la gën a neex? Mu ni fasu Sénégal yi dañuy takk seen booru bët yi ay kal. Loolu mooy bul xool ndeyjoor, bul xool càmmoñ, xoolal bàyyi rek. Madrasa boobu boo fay tudd xamal loo fay tudd, rawatina ki nga tuddee mooy bëkk néegam, muy Mawlana Cheikh Abdou Xayr. Nga ni nag nit moom bu amee xaalis rek bu wootee nangam nangam ak ya nga ca teg. Yow da ngaa fàtte Seydi Mouhamadul Misri bi muy génn àdduna di ñëw sax di seet si bàyyi fii di tàggatoo ak bàyyi boobu mu Mawlana Cheikh Ibrahima élève la, mi ngi jàng. Mawlana Cheikh Xayr boobu élève la, mi ngi jàng. Kon nag xamal li ngay wax bu baax a baax, li ngay wax xamagoo ko de, yaa ngi jaxase taarix itam te ni nga ko waxee du noonu. Muy benn. Ñaareel bi itam, dégg naa ci sa biir wax nga ni gaa yi dañ jël aago def ko Yàlla, laago ñu def ko yonent, jabaru Cheikh Tidiane malakoot bàyyi naasoot na ñu wooteel ko seen waa ji. Nga ni ki ko wooteel mooy ki nekk Dakar, te ki nga ci jublu mooy Sang Njaay. Moom nga ci jublu Sang Njaay. Xanaa xamoo mag ñi ñëw ci Cheikh Xayri, ñi ci mujj ñëw ci la bokk. Kon nag Sang Njaay wooteelul benn cheikh, dafa ñëw fekk la fa am am fa lay xew foofu xew fa, mu ñëw jokk ci loolu. Te loolu yaakaar naa ni du lu na bu ñëpp teg nañ ci seen bët. Waaye nag ku la gis xam ne waxu yàqkat rek ngay wax, ku la gis xam ne waxu ku ñàkk teggin rek ngay wax. Waaye nag naar yi nga wax ba wax ni naar yi moom ni ñu yàgg mel, dañu yàgg di bëgg di wanew, ba nga tudd ci seytaan yi wax ca moom la nga wax ca moom te daan ci ñëw, la nga tudd ci Mouhamed Lamine Ajakan yi wax ca moom la nga wax ca moom. Mouhamed Lamine dëgg la, ba muy ñëw ci Baay am na bëgg-bëgg yu mu àndaalee bi ko Baay di tere naan ko Mouhamed Lamine wax yi nga fiy dégg bu ko topp ndax nesit kese la, parce que taalibi bu soobu bees la, ay mesure la fi fekk te fii ci Sénégal la fekk ñay wax wax yu ëpp te taalibi bi sulukom dëgëragut, sëriñ bi yoon la mu artu ko. Waaye nag sëriñ buy artu taalibeem, surtout taalibe bu tey noona, yow taalibe bi ñu nangulagul sa taalibe bi da nga war a moytu di wax ci taalibe booba, te yow looloo la dal. Lii nag loo yàgg denc ci sa xol bi. Naari nag lu ñu ñàkkee teggin bàyyi, ñàkkee teggin bàyyi. Ah, Cheikh Habib Ndiaye dóoraguñu doomu bàyyi, doomu bàyyi moom dóoraguñ ko, naari dóoraguñ doomu bàyyi, dóoruñu sax taalibe bàyyi bay dóor doomu bàyyi. Te yéen bu ñu laajee ci taarixu faydu bi mu sosoo ba léegi kan moo mës a dóor doomu bàyyi, yaakaar naa du génn foofu de, fa nga bokk du fa génn. Kon nag naar yi ñoom gàcce ngaalaama, bu ñu ñàkkee teggin itam mosuñu ñàkkee tegginu bàyyi ba mbéj ko, mosuñu ñàkkee tegginu bàyyi ba dóor doomu bàyyi, mosuñu ñàkkee teggin bàyyi ba dóor sax taalibe bàyyi, waxatuma la ak doomu bàyyi. Waaye ñun gis nañ loola. Te itam mu oote yow fa nga bokk noonu yàgg nañ ñuy woote, ñun loolu ñëpp ci teg seen bët. Waaye kon lijjanti li oote googu xool foo koy rangé moo gën. Sa mag jooju nag nga xam ne nit ku baax la, yal na Yàlla yërëm ko yokku leeram, muy Cheikh Mouhamed Lamine Jim Ndiaye Kaymoor. Fexeel ba tagg ba mu am nga am ko, moo gën yow nga nekk ci réseaux sociaux yi di xaste di saagante rek ak di weer ay mbóot. Boo amee ñoo contre leen, waaye nañu ci génnee ki nga xam ne mooy Mawlana Cheikh Ould Khayri. Kon loolu moom mooy wax yoo xam ne waxoon naa la dinaa la ko yegge, di la wax ne na nga dellu ginnaaw ci sa wax yii. Boo amee ñoo meree nga wax ak ñoom, régleel sa compte ak ñoom, waaye bu ko féetalee ki nga xamante ni moom mooy Mawlana Cheikhul Xayr. Li nga wax ni dañu def aahut Yàlla laahut yonent jabaroot Cheikh Tidiane malakot bàyyi naa sun nangam, yow loolu da nga koy dégg rek, waaye dégg yoo ko ci làmmiñ Mawlana Cheikhul Xayr. Ndax xereñee na xereñ goo xam ne péeb Yàlla bi leer na ci boppam, leer goo xam ne waxuma la sax moom, ñun taalibe mi pàcc pàcc boobu ñu pàcc xadara Yàlla bi ñun rus nañ koo def, ñun di jël aahu di ko jox Yàlla, laahu di ko def jox yonentu, jabaroot nangam, malakoon nangam, naa sun nangam. Waaye yow de heureusement ba doomu bàyyi duñu yow.
Heureusement boo doo Papa Cheikh Tidiane Niass Al Khalifa, yal na Yàlla yokku leeram, mi nga xam ni keroog wax jam wax mi ngi ci internet bi, dafa wax ni naar yii kóllëre gañ amoon ak Baay, kóllëre la goo xam ni ba Baay génne àdduna mënoon nañ ko dagg, waaye dagguñu ko de, dañu continuer di ko def ak ñun, di kóllërante ak ñun, luñ am jox ñu. Xam nga ni ñooñu de duñu xasee nii naar yi comme ni nga leen xasee. Yow nag du ma ni ci say waajur nga ko doon ne, du ma ci say mag. Ah, maam nag gàtt na, waaye ci jur gi la bokk. Fexeel nag ñu tagg la ci jur gu tànn gi, jur gi ñu tànn gi, jur gi ñu bëgg gi, jur gu baax gi moo gën waxu ñaaw yi, te nga dellu ci ginnaaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.